Yàlla dimbale, yal na Yàlla taxawuñu, yal na Yàlla taxawu Sénégal, yal na Yàlla yëkkati Sénégal. Wa shukran lakum ala ma raaytu wa shahadtu. Xaqiqa ñi doon fecc fii xaw nañ maa jógloo ma yóbbu fecc ànd ak ñoom. Ah, waaw, waaye ñu naan xalifa bi dafay fecc waay. Ah, waaye man duma xalifa, man xaadimul ummati la. Uridu an akuna xaadiman lil ummati. Te loolu bàyyi moo ma ko ñaanal. Lettre bi ma mujj bind daf ma wax ne wa asalullaha tabaraka wa taala an takuna nafan lil ummati, an takuna nafan lil ummati. Ah, donc man xaadimul ummati la, waaye duma xalifa. Xalifa yi ñu ngi noos, ñu ngi. Ah, man duma xalifa, man xalifa xaadimul umma. Moo tax dawuma umma bi, maa ngi dugganteeg ñoom, maa ngi jaxasoog ñoom, maa ngi ànd ak ñoom, ñu bokk situation yëpp. Te defuma ko pour ñu bëgg ma wala ñu nax ma wala ma nax leen. Ah, defuma ko pour loolu. Dama koy def parce que nit dafa war a mat nit. Nit dafa war a am karaama, nit dafa war a yëkkatiku. Te ni nga ko bëggalee sa bopp, noonu nga ko war a bëggalee keneen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.